Bismillahi rahmaani rahim. Tontul Maam Góor gi Njaay ak ñi mu bokkal gis-gis ci tariqay réew mi, rawatina sunu màggal gii di màggaluk Tuuba. Ndax gumbalaam xol yi daa mbémpeñ ba tax gisu leen. Ndax gumbalaam xol yi daa mbémpeñ ba tax gisu leen, am sax kañaana waral ngeen tëx ba déggatu leen. Ni Yàlla def tey Sëriñ Tuuba ci ab dogalam, su ngeen ko dee yëjj kay bañ, Yàlla jéppi na leen. Raayay ndamam yim ko sampal yépp jëm na ca kaw. Te lii bu dee neexu leen, kon Yàlla nattu na leen. Raayay ndamam yim ko sampal yépp jëm na ca kaw. Te lii bu dee neexu leen, kon Yàlla nattu na leen. Ndonog yoneen gii mu ràngoo jiitu ñépp taxaw, su ngeen ko gàntoo ba dee, seytaane jekku na leen. Ash bil mahabbati aw mut, yéen ñi koy wuta foñ, mootoo bi xaysikumoo, ndax Yàlla dakku na leen. Ab jant buy fenk jëm kaw, xaj ya jóg di ko baw, xalset nañoo baw ba dee tàngoor wa lakkati leen. Xalset nañoo baw ba dee tàngoor wa lakkati leen. Bu Yàlla tekkee ëmbub ndam, gaa yu baax yi di bég, ngeen jekki tey merakay fuuñ fuuñ yi, ay gore yéen. Gis naa ne saa yu safar yégsee ba mbégte mi ñëw, seen xol yi dal di jëfur, seen xarkanam yi di xiin. Mbég mi ku muy saw naqar, sab xol du seddati, ndax ab jant kuy mer ci ak fenkam dangay bañ a téen. La tàmbulee wom sa Chine, la tàmbulee wom sa Chine jéewey ba zëmta ci ren, tayam di gàcceeli démbam, loolu umpatu leen. Nu noo ngi taaxoo ko tuuxuy sant Yàlla bu wér, ngeen nekk fii merakay linkaari, noppulu leen. Nu noo ngi màndeeka far aw mar ci leeri zikar, ngeen nekk fii jàmbatu xondooñ, xanaa maru leen. Nu noo ngi fii naafila kaamil bi ak di durus, ngeen nekk fii soowa kay wëndeelu, julli ji leen. Nu noo ngi fi samp ay jàkkaaki jàngu yu rëy, ngeen nekk fii xiile xaalay xoole, jàng si leen. Nu noo ngi fii gàmma kay màggal di tagg yonen, ngeen nekk fii yàng kay cëkkal, xanaa wéru leen. Nu noo ngi fii bindi kaamil tey liggéey ak a bay, ngeen nekk fii laaj ndimbal, ndax liggéey yiwu leen. Nu noo ngi fii boole sun am-am di def lu nu xam, ngeen sax ci laaj ay financement, naar yi jéppi na leen. Tee ngeen a ñëw te seral seen xol yi mos mi le mbég. Naqar wu sax dàkk baaxul, gaa yi wàññiku leen. Mboolem ña daa bañ Sëriñ Tuubaa, mboolem ña daa bañ Sëriñ Tuubaa ka jóg di ko lor, ñoom ñépp a saay, Bàmba des fii jolli, fatliku leen. Ku weddi wax jile laa jël Duudu mbaa nga yebal sam xel ci maa Abduloo, seen xel ya sànk na leen. Ku Yàlla fal waaju koy fel lee mu daanu fëleñ, ku Yàlla ful ku ko foñ yaag jaaga soppiku leen. Kuy bañ mbirum Bàmba tey, kuy bañ mbirum Bàmba tey day wàcc suuf si te wey bëggeen ron asamaawus Yàlla dëkki feneen. Maam Góor gi Njaay, màggaluk Tuubaa gi nii nu ko def, bu dee dalaa metti mbëllee tee nga daanu ci teen. Jógal te sampal sa baay bis, xëy na kon danga am li Bàmba am, ndax sa baay daa jur ci diine ñeneen. Sun bàyyi jur xeetu yonen, moo jaboote ku gëm, moo tax bisam ñépp a koy màggal si Màkka ba Siin. Sa baay jur benn waay buy bañ li réew mi jagoo, sun bàyyi jur der bu ñuul, soo daanu ñépp a ko miin. Tariqa yi bu ñu dul lislaam, kuréel bi nga far sàkkal ko aw tur wudul lislaama, wax nu leneen. Maam góor gi, raayow Abu Sufyaanu duutu taxaw, raayow yoneen baa ngi ci téngul Bàmba waayi lemiin. Ku bëgg fel raaye wii, gis gaaya donnu Badar, tey gar xajul faw ci stef, bàyyi leen waxi neen. Soxnaa kanu yu way taxaw ciw tund tey di la nekk, man baas samay sox du moy fam jëm, du tàkk ci neen. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.